Jërë ngeen jëf mbokki internet yi safoo di seetaan Actubuzz TV. Ginnaaw biñ leen nuyoo, dañuy waxaat ak yéen rek ci coowal Adji Sarr Sonko bi nga xamante ni mu ngi lëmbee réew mi fi mu toll nii, ak audio yi nga xamante ni mu ngi ciy génn ak procès bi ci amoon. Ba looloo tax kii di Cheikh Bara Ndiaye moom def na ci ay révélation ci plateau bi nga xamante ni doon na ko amal fële ca 2STV. Moom Cheikh Bara Ndiaye la mu wax rek mooy ne kii di Adji Sarr dafa yàpp ki nga xam ne mooy Gabriel Kane. Gabriel Kane nag, Abou Sefa, mooy ki nga xamante ni mooy féministe boobu jóg pour jàppale Adji Sarr. Ba Cheikh Bara Ndiaye la mu wax rek mooy yàpp bi nga xamante ni Adji Sarr yàpp na ko Gabriel Kane mooy ni waxu ko dëgg bi. Maanaam Adji Sarr dafa am ñaari version, mooy bi muy wax papaam ak kii di sëriñam. Bu demee foofu day wax ne kenn violé wu ko et que xaalis rek lay xaar ci mbir mi. Ba looloo tax papaam ne ko soo ci waxatee kenn da nga koy daal di audio ngir buñ la joxul nga daal di am ay preuve. Lan nga xalaat ci loolu?
Waaw, li ma xalaat ci loolu mooy que mooy Cheikh Bara Ndiaye, gis ngeen plateau bi mu def 2S, waaw, mu wax ci wax yi am solo yooyu noonu, mu daal ci wax révélé ci loo xamante ni tey loo xamante ni lu jaaxal askanu Sénégal la. Cheikh Bara Ndiaye na la def ba am information boobu? Dafa nekkoon ci li nga xamante ne mooy keroog ci jugement bi, wala dafa nekkoon ci confrontation bi nga xamante Adji Sarr amaloon na ko Ndeye Khady Ndiaye. Dégg nañ li nga xamante ne mooy jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye, moom Ibrahima. Am na ay kàddu yoo xamante ñu ngi ko dégg nañ ko ci Cheikh Bara Ndiaye, mooy kàddu yi mu waxoon Adji Sarr. Lu tax ba ma génnee dem hôpital seeti ki nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye, lan moo yàq sama mu tuddati sama caméra de surveillance yi? Mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Adji Sarr, li mu ci wax dafa dina ko maa ngi excusé wu ci ay waxu Cheikh Bara Ndiaye, ci loolu lañ dégg.
Alors mbir mi, Abou Sefa, lan moo tax ñaari version am ci? Maanaam bu demee ci Gabriel Kane wax ne day Sonko daf ko violé ba expliquer anam ya ni mu amee, waaye su demee ci ki nga xamante ni nii mooy papaam ak sëriñam, mu ni viol amu fa, xaalis la ciy xaar.
Waaw, dafa mel ne que kon kooku bëgguñu leen lu leer askan wi, parce que li nga xamante ne mooy moom Adji Sarr li mu jiiñ ki nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye ne salon ba institut beauté bi fa nekkoon, dañ fa doon jaay, dañ fa doon jaayale seen bopp, et cetera. Affaire yooyu noonu wax na ko li nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye. Mais Ndeye Khady Ndiaye ak maître El Hadji Diouf amoon nañ tuuti ay côté ci ay côté wax yoo xamante ne ay kàddu yu ñu jokkalante, parce que ki nga xamante ne maître El Hadji Diouf dafa xamal ne Ndeye Khady Ndiaye sa ci li nga xamante mooy amoo kayit yi am defuñu si massage.
Waay. Alors Cheikh Bara Ndiaye daal di ñëw ci wàll boobu nga xamante ni nee nañ kër Ndeye Khady Ndiaye dañ fay jaay bopp. Moom la mu expliqué mooy ni Sonko bu ñëwaan ca kër googu noonu, kii di Adji Sarr mooy dem tëj bunt bi. Est-ce que koo xamante ni dañ lay violer, Abou, di nga dem tëj ji bunt bi pour ñu violer la?
Waaw, loolu nekk na tamit lu ëlëm bopp sénégalais yi ak lu ëlëm xelu nit ñi, parce que ki nga xamante ne tey dañ koy violé doo amoo jot tëji buntu. Mais boo xoolee, parce que ci waxi Cheikh Bara Ndiaye la ñuy sukkandiku ba léegi, li mu waxtaan ak ki nga xamante ne mooy juge bi, nee na Adji Sarr bañ ko laajee ne Sonko ñaata yoon dafa ñëw, wax na li nga xamante ne mooy Sonko li ñëw yi mu fa ñëw.
Ñëw na fa ñetti yoon.
Ñëw na fa ñetti yoon. Ñetti yoon yi mu fa ñëw yëpp, foo leen tase? Mu ne fi ñu doon tase mooy de bërëb bi de doon fekk ay nit. Loolu nekk na loo xam ne Cheikh Bara Ndiaye daal doon na ko leeral ci boppu askanu Sénégal. Nekk na loolu loo xamante ne daal man lu may ëlëm la te yéem ma daal nu Cheikh Bara Ndiaye am information.
Complot bi nga xamante ni ñu ngi ko ciy wax, mu mel ni dafay bëgg a leer de wala?
Waaw, complot bi nga xamante ni ñu ngi ko ci bëgg a wax, mu ngi ci bëgg a leer, parce que ba léegi amaguñ leen ci lu ñu mën a sukkandiku ci ay wax. Mais boo xoolee ki nga xamante ne mooy Mamour Diallo demoon na seeti ki nga xamante ne mooy Adji Sarr. Xëy na peut-être que enregistrement yi nga xamante ne mooy audio yi génn ci diggante Mamour Diallo ak Adji Sarr, lan moo war a génne audio yi?
Looloo jaaxal ñëpp.
Mooy jaaxal nit ñi. Est-ce que nekkul li ko papam wax?
Pour mu wut ay preuve.
Pour mu wut ay preuve, parce que Cheikh Bara Ndiaye ci loolu la wax ci plateau bi, nee na Adji Sarr ba ko papam wooye laaj ko, da ko expliqué ne que man ñii xaalis lañ may wutloo. Yaa ngi comprendre? Papam ne ko comme donc xaalis lañ lay wutloo, lépp loo ciy def ak nit da nga ko enregistré. Cheikh Bara Ndiaye ni mu def ba am information boobu, loolu jaaxal na ma trop.
Loolu tamit kaa la am.
Waaw, loolu kaa la.
Cheikh Bara Ndiaye, est-ce que amul tamit ku koy informé fële ca tribunal?
Ah, lépp laa mun naa ne, parce que Adji Sarr, maître El Hadji Diouf ñoo fa nekkoon ak ki nga xamante ne mooy Gabriel, ak ki nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye. Ñoo nekkoon ci confrontation xanaa ak seen ñaari avocat yi. Xaw ma nag yëf yi nag du mu def ba ku ne jot ci.
Ba jot ci information yi ak lu ci mënti am, moom tax na Sénégalais yi ak mbokki internet yi seetaan tamit Actubuzz TV daal di jotaale ci information boobu, Abou. Alors ñun tamit dañuy def ne ñëpp rek daal di xaarandi li nga xamante ni nii moo foofu la mbir mi war a mujjee, ak li nga xamante ni ni juge bi moom la war a décider. Mais tamit kii di Ousmane Sonko kenn déggagu ko ci mbir mi. Audition bi kañ nga jàpp ne moom la war a doon?
Waaw, Ousmane Sonko audition am kañ la war a mën a doon, loolu dina nekk loo xamante ne lu xaw a yéem Sénégalais, loo xamante ne xamaguñu kañ lay doon. Mais gis nañ depuis boobu ak léegi li nga xamante ne ko mooy moom Adji Sarr, kàddu yi xaw na Xaw na des fois du méngoo daal li muy wax ak li nga xamante ne li version bi Sénégal di jot. Day nekk loo xamante ne ni ñaari version lay nekk. Diggante Adji Sarr actuellement ak ki nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye. Fi mu ne nii seen problème ni ko tudd problème de viol, problème de actuellement yeneen débat la ñuy débat ay affaire de foofu bërëbu jaayukaay sa bopp la woon. Mais lu ci munti am ba am daal mooy Cheikh Bara Ndiaye am na ay kàddu yu mu si indi, am na leer yu mu si indi pare am fu mu ko teg ne kenn du ma weddi.
Preuve viol amatu fa. Maanaam Ousmane Sonko mën nañ jàpp ne violé wul ki nga xamante ni mooy Adji Sarr suñu sukkandikoo ci preuve yi nga xamante ni ñu ngi koy jot. Waaye terewul ne kii di Ousmane Sonko mu ngi fa doon dem te mu nga doon tëjoo ki nga xamante ni mooy Adji Sarr.
Mooy Adji Sarr. Ah waaw, loolu moom mënu ma ci xuus lu baree baree bare. Li ma mën a expliquer ba mën a expliquer moom mooy Ndeye Khady Ndiaye li mu kàddu yi mu jotal ak maître El Hadj Diouf, parce que nee na maître El Hadj Diouf yow boo ñëwee sama maase la ba si biir bi wàññeeku, loolu moom ay xam Ndeye Khady Ndiaye la ñu ne ko parce que man loolu mooy sama liggéey. Mais boo xoolee que li nga xamante ne mooy ci côté Adji Sarr, Adji Sarr kon ko li Cheikh Bara Ndiaye wax, Adji Sarr dafa mel ne que dafa xaw a sénégalais la yàpp, parce que version bi nga xamante ne mu ngi koy joxe ak version bi nga xamante ne mu ngi koy jox ki nga xamante ne tey mooy askanu réew mi day nekk loo xamante ne ça fait deux daal.
Alors kon Abou, foofu la ñuy jaaree tamit tëj waxtaan bi. Di def lu dul tamit di xaar fan la wànneen di mujjee ak ay bëtam. Ndaxte sénégalais yi tamit yàkkamti nañ lu leer ci seen bopp ba xam fan la dëgg gi feeñee, parce que ñoom ñaar ñëpp mënuñoo wax dëgg.
Jërëjëf mbokk internet Actubuzz, ñu ngi leen jaajëfal.